Yaa ngi làmbaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay.
Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement bu mag a mag, mbokk yi, jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, bu ngeen gisee fii ñu taxaw nag, du leen jaaxal benn yoon wala du leen bett. Arène nationale taxaw nañ fu nu miin, foo xamante rek yàgg nañ leen koo jox live and direct ngeen koy cons. Pape Modou Mbaye, le grand monteur, moom laa ci àndal tey. Tey bisu Assane Ndiaye la, Bawol Production, promoteur bu mag bi, Bawol Bawol bi. Ñu ngi koy bëgg bu baax a baax ndax bés bi mu nu indil, journée bi mu nu indil, ñëw boole ki nga xamante ni moom mooy Tidiane Faye bu Lansar ak Kéwél bu Bawol. Grand combat bi, loolu nekk grand combat bu am solo. Waaye Assane Ndiaye yemul foofu, ne spécial bi dama leen di indil Caatu Montagne ak Tek Choc. Am na yeneen xale yoo xamante ni dañuy bëri tey ci journée bi. Waaye drapeau Pape Abdou Fall la, mi ngi ci sargal kenn koo xamante ni doomu réew mi la, nekk promoteur bu mag ci réew mi, di ci sargal Serigne Modou Faye. Mbokk yi, tey la Bantamba TV moo tax ñu ñëw ci fii. Waaw, ñu ngi waajal nag bésu tabaski. Bésu tabaski la ñuy waaj. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, yàlla nañ ko fekkee, yàlla nañ ko tal. Waaye ku ci nekk la la Yàlla jox, xamal ni mooy sa wërsëg, nga yem ci. Boo amee 50,000, bu la neexee defal. Boo amee 10,000, xamal ni loolu la la Yàlla jox, nga def ko ci. Ndax bésu tabaski xol dafa gaaw. Bu bés bi jotee ba ca midi, ba ca une heure, doo xamoon ku rey ak ku reyul, ku rendi wala ku rendul, déedéet, doo ko xam. Ku tabaski ak ku tabaskiwul, déedéet, doo ko xam. Ca ëllëg sa nag lay gën a pire. Boo ca defoon loo ca mënul rek, gàcce mën na laa dab. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye jërëjëf Ahmed Seck, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Kooku Alaaji Mor Seydi Seck moo ko jur, sunu baay. Tey dafa doon tudd, defal ñu surprise bu rëy, jël doom ji tuddee ko ki nga xamante ni mooy Alaaji Mbub, sama rakk Alaaji Aline Fall Passa. Loolu nag dafa delloo mbattu ca ndaa la. Mag ñi noonu la ñu àndee woon. Mor Seyda Seck, Ndiaye Samba Mbub, Daawda Mbub, Seyna bu Mbub, noonu la ñu àndee woon. Waaye ni ñu àndee noonu, xam nga ci kan lañ ko jële? Ci Ajaratu Sele Mbay, Ajaratu Nogay Mbay, ci ñoom lañ ko jële. Ñooñu ñoo mecc meññi Fatou Mbaay mu Alaaji Bekaay Mbay. Ñooñu Ajaratu Sagar Mbaay moom moo Ajaratu Nogay Mbay moo ko meññi. Waaye Sele Mbay moo jur Ndiaye Samba Mbub, jur ki nga xamante ni moom mooy Mor Sayda. Kon loolu lépp sotti ci la ak def ci la ak mbokk dañ koy defar. Loolu lépp ñu ngi ciy béggee bu baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo la Bantamba TV, mbokk yi, di leen xamal ni am nañu mbégte ak contentement bu mag a mag, ndax kiy wax ki koy déglu rek mooy mbokkam. Yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi, ndax maam Cheikh, jàmm ci la lépp xaj, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Góor gu baax, góor gu yiw, góor gu tedd newoon na lu waay am ci àdduna te amuloo jàmm, bulee boo jaay ko jënde ko jàmm, te xam ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Anglais ne happiness is when we happy together. Maam Cheikh borom Rufisque, sama caméraman, maa ngi lay bëggee lu bare bari. Nañ dugg ma jël li nekk ci biir stade bi jox ko Pape Modou Mbaye, le grand monteur, mu jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan di ñu suivre à travers la Bantamba TV. Mbokk yi, bàyyeeku ma leen de, man ak yéen la. Nee naa leen dama leen di liggéey liggéeyal bu doy waar, di leen ko jox ngeen koy koos. Maam Cheikh, maa ngi lay bëggee, su baaxee rek ñu dem. E kan laa jël? Maam Cheikh Montagne, booy bi ma war a dajeeg Tek Choc, combat spécial, mais maa ngi lay Nga xam.
Maa lay fay, grand bi. Sant ak mu ñàkk moytu bañ.
Lépp jàmm.
Ñaaw bay ma doon.
Ñëwal.
Nuyoo commencé waat nuyoo bi.
Maa ngi lay bëgg.
Sant ak muñ ak moytu bañ gàcceeg dee bu ñaaw, bëgg lu baax bañ lu bon, yaakaar Sëñ Tuubaa, doyloo Seera Fall, kenn sama ndey bëgg sama baay.
Tek Choc nee na tey da lay teg choc, di la teg choc, di la teg choc ba duma la daan.
Incha Allah yaagatul lu si kanam loolu bët yaagatul. Léegi arbitre si dugg si géew bi, ku nekk wane boppam. Xam naa ne moom Tek Choc, incha Allah dinañ ko teg si code bu neexul, yàggul dara, incha Allah.
Waa HLM Cité Bissab ak ñoom.
Waaw, mafia baa nga ñëw si kaw, gis nga booy, gis nga, xoolal drapeau yi si kaw. Kaay jël drapeau yi si kaw, kaay jël ko.
E jëlal xale yi, ñii ñoo ànd ak ki nga xamante ne mooy Caatu Montagne. Caatu Montagne.
Yëpp sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax rek. Yi ama seen fay wala Sëriñ Tuubaa baax gaay yi ama seen fay.
Waaw, maa lay ziar. Tey événement bi neex na. Li ma bëgg mooy mayoo sama président Macky Sall lépp loo xamante ni tëraloon na ko, muy li nga xam ne moom mooy jaadu si réew mi, mu daan koy def. Li nga xam ne ñun jàmm lañ bëgg, bëgguñu lenn loo xamante ni dañuy réeroo ñun suñu askanu dëkk. Nanu defar suñu réew mi. Réew mi yàqu na, jaxasoo na. Xoolal violence bi, missile bi nga xam ne moom la gars yi di def, nanu ko bàyyi.
Nanu bàyyi violence de musique bi ñi nga xam ne moom la gars yi di def. Ñun dañu bëgg sport, sport mooy suñu làmb. Nañ xoolaat li nga xam ne moo di yoon. Maa ngi yow El Hadj Ndiaye nag, chaque jour maa ngi koy guddeeg bëccëg, di nuyu waa Thiaroye Géej yëpp, di nuyu El Hadj Demba Pambay ak sama nijaay Modou Mbaye.
Kañ nga gëj a bëre?
Daanaka si combat bi nga xam ne moom la ma Papa Abdoulaye Ndiaye tëggal, mooy au moins weer wala passé si laa mujjee bëree. Di ziar gars yëpp nag, gars yi nañ ñëw ñu bëre da bàyyi daw laa xuy.
Suñu frère la nekk ca Walfadjri, dafa liggéey liggéey bu am solo. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Balla, sama frère, di la bëggee, di am mbégte jàkkaarloog yow. Saa su ne mbégte lay doon ci ñun, ndax borom baax nga, yaatu nga, yaatal nga. Jërëjëf.
Jamono yi naka nga gisee làmb?
Làmb mi ngi dox, waaye am na lu doxul. Boo déggee ñu wax mi ngi dox, combat yaa ngi am, xale yaa ngi bëre, waaye nanu jàpp ni am na mbër yoo xam ni bëre wuñu. Ci biir bëre yi it nañu fexe daal gën a yaatal, gën a rafetal, gën a boole. Ndax man Baye Balla damay wax du yaaykat yi, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande, moo doon wax ñu moytu ànd jaayante, tàggoo jëwante. Loolu feebaru làmb la, gàkk la ci làmb. Kon daal message boobu daal lañ ciy lancé ak ñun ñëpp nag, ñuy xam ne rek tàkkusaan yi su néewee jeex, su bëree jeex. Yàlla nañ Yàlla may mat bu tax ñuy rafetal lépp rek. Jërëjëf.
Journée Assane Ndiaye, Tidiane Faye ak ki nga xamante ne mooy Kéwél, bés bu mag la.
Assane yàgg ci làmb, yàgg tëgg ay tàkkusaan, yàgg def ay jéego. Moom it kii nga xamante ni moom la ci boole muy Tidiane Faye ak Kéwél. Tidiane Faye dafa nekk Lansar, am bëre, xale yu bëri jaar ci loxoom mu formé leen. Kéwél bokk ci xale yi nga xam ne yaakaaru Bawol lañu. Tey jii ñoom ñaar seen combat war na mën a neex, ndax ku ci ne combat bi am na lu mu war a yokk ci yow. Mais Baye Balla, arbitre baa ngi waaj a siffler combat bi. Waaw, naa da nga koy topp. Jaajëf mon frère.
Caatu Ndi ak Guy gi 22. Caatu Ngoy. Maam Cheikh Caatu Ngoy moo ñu won ginnaaw. Ñaari xale yi jàppante nañu. Guy gi 22 moom moo ñu won kanam, Maam Cheikh. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ndeysaan mbokk yi, ñoo ngi fii ci arène nationale. Ak Guy gi 22 ñoo nekk ci digg géew bi. Mbokk yi, ñu fàttali leen ne ñoo ngi fii ci arène nationale, ànd ceeg Bawol production, Assane Ndiaye.
Dimanche 3 juillet la.
Ndeysaan.
2022. Combat bi bu jàllee rek Tabaski lañ jëm, Baye Balla.
Ndeysaan, incha Allah bu neexee rabbi samaawaati wal ard.
Parce que bi yàlla na Yàlla yombal lépp.
Yal na Yàlla yombal lépp te Yàlla yóbbu ñu ca jàmm ak salaam, may nu fekke, may nu tal.
Amul xar am xar eh.
Wallaay ndeysaan, ku ci ne la Yàlla jox nga jël ko te xam ni moom nga yellool, bu kenn xeeb li nga am.
Waaw, Baye Balla am na solo. Baye Balla Mbuub, Caatu Ngoy ak Gouye Gui 22 jàppante ñoom ñaar. Caatu Ngoy ak Gouye Gui 22 jàppante nañ ñoom ñaar. Combat bi yàgg na de. Tidiane Faye ngi noonu, waaye ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour fi jàkkaarloo. Boy Dakar ak Ronaldinho fi jàkkaarloo. Boy Jaxaaw, Baye Mandione Junior bëtt na ko mu bañ.
Amateur yi day dem ba dañuy découragé. Boo jàppantee da nga war a xam li nga war a def lan.
L'ambiance de Thiatou Montagne mobilisé na. Waaw, jox nañ victoire ba. Arbitre lu mu def nii?
Ko rek soufflé waat combat mu yenu ko dóor suuf mu joxe victoire.
Ma ci buntu bi sax xam nga bàyyi baal man kenn waru maa téye ci.
Déedéet, yaa ngi liggéey ci lamb.
Ah, di liggéeyal xale ndaw yi, nekk yaayu mbëri ndaw yi ah.
Di def ay direct yu am solo.
Waaw.
Kenn waru la téye.
Kenn waru ma téye ci.
Oo Assane Ndiaye.
Yaa ma gën a xam, xam nga man dama bëri xadar, dama faa nekk di ko ñàkkanteeg moom, waaye Assane Ndiaye mu daa ñëw rek ne ko bàyyi mu dugg, mais kontaane naa la, sa jaune rafet na.
Mooy sant.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm kay.
Koy bëreel?
Caatu Kolobaan.
Waaw.
Eh mais booy bu doy waar nga am de, ba xam nga loolu.
Booy bi maa ko gën a doy waar fa.
Booy bi keroog signature bi public bu bari ñoo ko topp.
Mais loolu du dara. Waaw.
Noo ñëwee tey?
Tey li ma ñëwee tekk tey rek, ñaan Yàlla, Yàlla defal ma ndam quoi, incha Allah.
Ci wàllu lamb, Fils de Balla, Gora Sock.
Gora Sock, waaw, comme ni nga ko waxee rek, derby Parcelles Guédiawaye la. Mu nekk combat boo xam ne askan wi yëpp ñoo ko doon laaj. Gannaaw bu ñu la ziaree, nuyu la, di nuyu ñu ñu suivre ci Bantamba TV ak Bantamba yëpp. Ndax néew na tey ci làmb nga gis ñaari adversaire yu tolloo noonu, tolloo taay, ci dayo, ci poids, ci kenn ku ci nekk ci li ngay représenté sa biir gox. Kon suñu leen boolee, nekk na combat boo xam ne am nañ yaakaar ne incha Allahu rabbi dina bokk ci combat yi remplir arène nationale bi.
Yan surprise lañ mën a xaar ci bis bi?
Surprise yi mooy Jokkel bi bëree, Kewel bi bëree tey grand combat fii tey. Jour ba ñun moom la ñuy bëreloo spécial, mu ngi ne le moo war a bëreeg Jokkel ci bis bi. Nekk bis boo xam ne ñëpp, képp ku ciy bëree rek, su la neexee ñu ne mën nga bëree fii grand combat. Muy nekk combat boo xam ne mooy tëj saison bi, ndax Père Gaston bu paree man lay jox la 14 août maay tëj saison bi incha Allahu rabi, clôturé di ci woo amateur yeeg njabootu lamb yëpp, réew mi yëpp nañ ñu ñaanal nag lamb ji yegg si jàmm. Jaajëf Baye Balla, maa ngi lay ziar.
Maay borom sew gaat.
Kan moo la indi, Mbaye?
Mbaye, waaw. Non, séeréer bu déggul la nag, nice.
Tax loolu?
Bilaa xam nga rek mooy loolu noonu.
Mais maa ngi lay bëggee.
Lay delloo bëgg bu baax.
Tey moo nekkoon sa ñaata combat?
Sama premier combat.
Premier combat.
Sama premier combat, waaw.
Nga ñëw am victoire.
Waaw, Yàlla may ma ndam, waaw.
Kan moo lay indi tey?
Tey ñoom Mbel, ñoom général, ñoom Boy Malika, ñoom Bilaser, ñoom Moulo Diapere, ñoom Cargo, ñoom Malick Niang, xam nga, ñoom Boy Fall, ñoom Policier, gars yooyu yëpp, ñoom Bouba, gars yi ñoo ma dar dooleel ma, mooy loolu noonu, ay ñoom Cuxuma Taax, waa écurie bi ñoo ma dooleel.
Tidiane lépp lu bees. Waaw waaw, ey, wax leen Tidiane. Ey, ana waa Lamsar, ana waa Diamaguène, ana waa Poste Thiaroye, tàccu leen lii.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Tey le professeur de Lansar ngay bëre.
Waaye tur woowu laay bañ a dégg waaye.
Nga koy bañ a dégg?
Waaye du waay professeur ab lan ah.
Non, nee na bi muy ñëw ci làmb tuddul woon professeur, Tidiane la tuddoon, waaye xarañceem moo ko indi le professeur.
Pour man Modou Looy professeur sax. Waaw, man Modou Looy sama professeur man.
Tey loo indi tey?
Ah, ndam rek. Waaw, incha Allah, ndam rek.
Amu.
Waaye sant.
Tey am ngeen combat.
Waa, tey am nañu combat moom, vraiment am nañu combat bu mag sax vraiment.
Kewel nee na le professeur lay bañ a dégg te Tidiane Faye, il est le professeur de Lansar.
Waaw, professeur a nangul nañ ko ko, mais tey moom vraiment Bawol dañ noo yoon yàkkamti. Tey wax sax warul. Barke Serigne Touba, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam mu set guy ci barke Maam Sara Fall. Bés bu mu mës a bëre tey, bés bii moom la gën a mérito ndam, ndax Bawol gépp daa am fu ñu koy xaar tey. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Xam.
Sant bu baax.
Lépp jàmm.
Lépp nice.
Mooy tey rëm la indi rëm.
Waaw, sama doom day.
Booy bi moo fi bëre woon ak booy kii.
Ñaaw ndaw.
Ñaabu ndaw.
Daa am faxasa si kaw, mais moom mun téeméer ñaaw ndaw. Billaahi.
Mais maa ngi lay.
Maa lay fay bu baax. Tey man maa yëpp sama waa koñ ñëpp a génn ñaanal ma.
Yëpp tey.
Sama waa koñ. Billaahi, surtout suma xarit Adama Diallo.
Jàppale na bu baax a baax, maa ngi sant bu baax, waaw.
Tey lan lañ mën a xaar?
Tey du ñu mën a xaar, bëri na si géew bi, yàggu dara maag caat, mais sama gars yi dama bëgg a jël man.
Waaw, nañ jóg.
Maa ngi siyaar, maa ngi siyaar lépp.
Lépp lépp jàmm.
Nice.
Ana ñaabu ndaw?
Waaw, muy fi sama mbokk taaba la, maa ngi koy bëggee di ko nuyu au passage, waaw.
Depuis boobu nga gëj a bëre.
Waaw, depuis boobu gars yi contact sama combat, mais xam nga rek mooy loolu quoi. Du si man, si adversaire yi la, barke Yàlla.
Adversaire yi ñooy delloo avance wala?
Waaw, ñooy delloo avance. Dañ si wax ni ba avance war a génn, ñu ne ñu lay waxaa yeneen wax, doo comprendre sax, barke Yàlla, mooy loolu. Mais man lamb mooy sama métier, barke Serigne Bamba. Man lamb mooy sama lépp, damaa bàyyi lépp ngir lamb.
Ban adversaire nga bëgg fi mu ne?
Non, yow xam nga instant maa ne lamb man ma tudd benn.
Non, yow laa koy laaj.
Man instant maa bokk si lamb, mun maa tudd adversaire, na adversaire boobu tudd day naa saa daf maa waaja te am daa fu ma jógee moo tax. Waaw, yaa ma gën a xam.
Waaye mënu koo bañ, loolu force la.
Fu mu làq sànq ba maa la gis yaa ngi def nii rek di xool.
Waaw, xam nga rek ni mu demee, gars yi ñoo ñuy tegtal rek ak lamb lu mu laaj dañ koy def.
Il faut nga gis ko.
Waaw, te dama koy gis sax, mënu koo bañ. Mais siyaar naa la, di sant waa Kër Mbaye Fall yëpp, gis naa seen jàppale. Waaw, xëy na ni mu demee la ak tabaski bi moo tax, xam nga demeewul noonu sax. Mais xam nga li dalay leer ni kii li mu bu dul woon tabaski bi nii nii nii. Baay wala leneen ngay gis.
Da ngay duy stade.
Barke Serigne Bamba.
Père, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay siyaar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu axlu lamb, di nuyu waa Pikine bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax.
Temps yaa ngi ci état de.
Non, liggéey rek, ñun moom xam nga ne ay xale lañ te yabuñu suñuy supporter te yabuñu suñ bopp tamit quoi. Waaw, am si lu ñu jógee nekk di waajal bu baax a baax a baax ci liñ jëm, incha Allah, waaw.
Ci lan nga jëm?
Waaw, ci adversaire rek mooy ñaan Yàlla ñëwaat arène nationale, Yàlla mooy ma fi ndam lu set wicc ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Koo indi?
Kalu mbër bandi.
Kalu mbër?
Bandi.
Léegi naa mbër léegi du affaire de bandi bandi lu de. Affaire de esprit la.
Mais affaire esprit, affaire boy Pikine. Sàcc mangoog tol mangoog ak dàng ak ñooyu. Mënut a ñàkk quoi, di ko ñaan ndam lu sedd guy rek. Waaw, comme ci premier combat la, premier sortie am écurie Ramdan, di ko ñaan rek écurie bi jaar tàkk ba faaw. Di ko ñaan ndam lu sedd guy. Di ko
Bi mooy premier combat.
Bi mooy premier combat.
Premier combat lay bëre. Kalu.
Waaw, lay sant bu baax.
Premier combat ngay bëre, premier combat.
Waaw, premier combat bi xanaa di ci sant Yàlla rek. Xam nga su ma àndee ak Jara 2000 ah di contact ak ay Ziza, premier combat bi day mel ni 10 combat ci man. Ndax miin naa ko daal. Yàgg naa bëre du ñoo tey. Waaw, mais daal li ci kanam raw li bët.
Man booy ngay bëre tey?
Maay bëreeg bàcc saakees. Waaw. Bàcc saakees laay bëreel, waaye Yàlla baax na daal. Xippi leen seen i bët di xool rek. Incha Allahu rabi lépp.
Waaw, ñun si ñu sant Yàlla bu baax, julli si Mohamed. Moo li may wax rek, dañ koy waxaat rek ba léegi, ñun tuddewuñ suñu bopp professeur, Tidiane lañ tuddoon si làmb. Moom bu ko bañee moom concerne man, concerne ma.
Ma ne ko Tidiane nee nag bi muy dugg si ci làmb tudd la professeur, mais nee na ma baatu professeur boobu daal lay bañ a dégg. Tey daf la bëgg a corriger.
Alors yàggatul, ci kanam rek incha Allah. Waaw, yàggatul, ci kanam rek incha Allah.
Tey jàmm gën dañ la gunge Lansar.
Waaw, mën ta ñàkk ndax ñoom la am. Waaw. Jaajëf.
Teex Tek Choc a ngi nii, Caatu Montagne. Booy nee na da lay defaral.
Day wax la ko neex rek. Waaw, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu am ni jaamee ñëpp. Waaw, di ko wax ni moom da koy wax la ko neex rek, yàggatul, ci kanam incha Allah. Waaw.
Booy, gis nga li ko topp, Caatu Montagne?
Yow gis nga li ma topp, parce que dañoo war a doxantu ma yëngal gars yi. Waaw, dañ doxantu ma yëngal gars yi.
Waaw, kookoy Tek Choc. Man see xale yooyu ñoo ànd ak Tek Choc. Lamba ngi noonu. Waaw, xale yi ñoo koy yëngal. Dañ koy yëngal ba mu neex. Ndeysaan. E booy, yow la ñu àndal tey.
Dégg nga li mu la wax? Am na ñu paan si yoon bi. Am oto bi paan si yoon bi, gaa yaa ngi ñëw. Xam nga ñii mbooloo moo ma topp. Tey sama bakkan laa siy teg, bañu ma si dara. Billaay wallaay.
Caatu Lamine Gueye ñoo ngi xeex, jàppante nañu. Caatu Lamine Gueye, Reug Reug bu bees. Caatu Lamine Gueye moo ngemboo ngembul xonk li. Reug Reug bu bees moo ngemboo ngembul lu ñuul li teg ci moosu xonk bi. Caatu Lamine Gueye bëgg na jàpp léegi mu bañ. Caatu Lamine Gueye, Reug Reug bu bees jàpp na de. Fa mu yowut sax daa sori. Caatu Lamine Gueye. Caatu Lamine Gueye, Reug Reug bu bees. Est-ce que Reug Reug bu yàgg daa am wala boobu bu màgget? Eh, Reug Reug lu mu ko def noonu, da koy daan, da koy daan, daan na ko. Reug Reug bu bees daan na Caatu Lamine Gueye, da koo biij, plaqué ko mu jaaxaan.
Tegal li ngay bëre si yoon. Bul maye dara, lu mu la may dooli si leneen jël.
Booy bi mooy kan?
Booy bi mooy Ahmed bu Lamsar, waaw.
Loo ko wax nga ne?
Dama naka bul maye dara, lu mu la may jël si leneen, lu mu la mayul boole ka si jël.
Foog ñu ñëw fekk la Bargny, parce que Quench danu namm sa combat ngay bëre. Bargny géej ñëpp génn, Tëngéej génn, fukki penc ak ñaari génn, danu namm la.
Xam nga la laa bëgg nga ñëw ñu tëmbal gaal gi. Xam naa ne maam Cheikh dina yéeg si gaal gi filmer la, wala ñu dem pont ba, am na benn pont bu ñu def, port bi ñuy defar foofu, ñu dem sa pont ba sa cat la.
Non, dañuy tëmbal gaal gi.
Yow léegi nga taxaw si kaw pont bi di ma filmer, may fay di teer.
Dama ne dañuy tëmbal gaal gi comme ni ñu ko defee woon, nga sóobu ma sóobu.
Te bu ñu napp jee luñ fa am yaa moom tamit, loolu nee na.
Loolu neex.
Dama lay defalal am njaaylu ñu teer jaay jën yi joola ko nga yóbbu ko tamit, xaa loolu neex na.
Wuy ma programme rek yow ñu ñëw.
Waaw, defal loolu waay. Barke alxuraan, dañ lay defalam njaaylu ba nga jël xaalis bi yóbbu ko, loolu xaa neex na. Baay Balla, jaajëf.
Du puus du paas, dañ koy duma daan ko.
Waaye mi ngi ceetaade.
Man ne daal xool ñu ñun, xoolal teg soog kii di ñeexum ñebe de.
Samba Lawbe.
Samba Lawbe.
Waaw.
Samba Lawbe te am na combat bu mag.
Waaw, combat capital la, te combat boo xam ne ñi ko bëggoon bëri na, combat boo xam ne bañ ci commencé dox yàgg na, xam nga. Tey la ko Yàlla dogal, Samba Lawbe pare na li mu war a pare, entraîné na, yab nañ ko, indi nañ ko.
Lamine Golo ngeen ànd.
Waaw, coach yi ñoom Lamine, ñoom Mbës, xam nga. Ànd ak waa école bi Balla Gaye yëpp ñu ëmb ko. Di ñaan Yàlla may ndam.
Gàkku lu muy xaar?
Gars yi boobu ba léegi sama avance ba ñu wëndeelu, nañ ko lekk.
Gaa dañuy daw sa avance.
Billaay wallaay. Nañ jël avance bi, buñ ko jëlul léegi tamit dañ koy jël. Wiiri wiiri jaari ndaari, ndaaree ngi nii.
Ma ngay upp rek. Cey làmb ak réalité am.
Balla.
Mais na xam.
Baye Balla mu baax mi.
Ba lépp jàmm.
Borom dëkk bi, yow mi ñëpp bëgg.
Ndeysaan, déggal.
Billaahi wallaahi.
Fa tabaarakallaahu, jërëjëf. Mais kontaan naa ci yow, kontaan naa ci gis la ci biir arène nationale.
Waaw, maa la gën a kontaan Baye Balla, ndax yow da ngaa baax. Man su ma doon daw micro yi sax, yow boo ma dékkee micro damay taxaw, ndax sag mbaax ak sa yaatu. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal ko waa Bantamba TV yëpp, defal ko suñu père Bekaay.
Amiin yaa rabbal.
Jaajëf.
Da ngaa war a bëre?
Waaw, normalement damaa war a bëre ak ñi ma war.
Waroo du toog lu yàgg yow.
Waaw, du yoon.
Combat amateur dañ koy soxla.
Surtout loolu. Gars yi dañ maa war a jël ñi ci kaw, ñi tax ñuy wax ñi ci kaw, nañ ma jël ma bëre ak ñoom. Ku mel ni Bour Sine, maa ngi moom làmb la, maa ko ëppi victoire, huit victoire la am, benn défaite. Bour Sine na ma jël, même bu dul moom keneen ak keneen. Xam nga, di santaat Yàlla nag, di sant sama yaay, di ko gërëm, di la ñaanal jàmm Baye Balla, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Maam Cheikh ne ko réel la ngi nii, kii moom ak lu làmb dañ ko namm, ak lu làmb dañ ko gëj a gis, ndax lu ne def na ko ci làmb, tàkkusaan bu ne am na ko ci làmb. Ne ko réel foo ne?
Non, maa ngi si dëkk bi. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, sant sama ñaari waajur, maa ngi gërëm ñu samay supporters yëpp. Ñu ngi suñu rukk rek di xaar, ñu ngi ci kaw entraînement yi di xaar, waaw.
Est-ce que xam nga ne làmb daf la soxla?
Lamb, ah, bu dee soxla na ma tamit, mais léegi lamb ji daal moo neexatul, man loolu laa gis, man neexatul.
Lan moo tax nga gis loolu?
Parce que boo xoolee adversaire yi, yaay dañuy dawante seen biir, bëréew maa kii, bëréew maa kii, bëréew maa kii, loolu neexalul lamb. Lamb ñëpp dañoo war a ñëw di daje, muy neex ñuy bëre, parce que ñu war a daje xam nañ ne quoi.
Ne ko réel kañ la gëj a bëre?
Non, sama combat bi passé yàggul quoi, man ak Marley, waaw, yàggul, ren ji laa bëre.
Ah, boobu da nga daanu.
Waaw, dama daan, waaw. Waaw, la mooma daan.
Mais ne ko réel sa combat ak ni ko amateur yi soxlaa, yow ay combat yu tegloo nga war a am.
Ah, mais gis nga lamb moo liwul, des fois nga jox kii avance mu téye ko ba heure bu ko neex delluwaat ko, lamb ji loolu ko yàq.
Bëgg a wax foofu say adversaire dañ la ñemewul woon.
Non, du question ne ñeme, xëy na dem leen arrangé wul, loolu la quoi, parce que lamb léegi duñ question ne ñeme, question de arrangé la. Kii arrangé na ma, mun naa kaa jël, kii arrangé wu ma, mun naa kaa bañ a jël. Lamb ji léegi noonu lay doxee quoi.
Léegi sa adversaire potentiel boo ko doon wax, kan lay doon?
Non, dama lim adversaire parce que koo si wax mu ne la dama ko raw, moo tax may laaj. Dama lim adversaire, non.
La lamb boole.
Waaw, ku ma làmb booleel, waaw, ñu bëre, loolu dara.
Naka Lamsaar?
Waaw, Lamsaar ngi neex rek, ñu xaar ci yaan, ñu ñaanal, di ñaanal Tidiane Faye, Yàlla ko Yàlla may ndam. Parce que
Lan ngeen indi?
Baye Balla, kii mooy suñu roi des arènes. Kii si moom lañ yaakaar roi des arènes. Gars yi nañ ko jël bëre moom, mais gars yi dañuy teggi sawaay bay day wonjaku di bëre ay booy. Ñoo ne ko doo fi bëre waa tax booy, nañ ko jox si gars yi tamit.
Gars yi mooy ñan?
Kii day daan taxaw fi mu taxaw.
Mais ki mu mujjee bëreel du booy de. Kooku nante la, Marle la mujj bëreel.
Moom moo wëlbatiku may Marle sens. Yaa may dégg?
Te Marle ndaanaan la.
Comprendre nga, Marle ndaanaanam kenn werante ko. Mais Baye Balla, kii nan lay daane di arrière tamit? Loolu warul mën a nekk nag gars yi jël. Kii si moom lañ yaakaar roi des arènes tamit.
Non, man moom soo demul moom moo koy àggal rek.
Géwël, géwël, yaay doomu ndey wuli. Géwël, yaay doomu bool bool. Géwël.
Ama du puusu paas. Ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Foo teg loolu yow Youssou Ndour?
Si géew bi, si kanam di nga xam ñoo mën.
Yow am nga la day sax.
Man li ñàkk la. Man maa mën.
Barki Maam Seera Faal, xalaat ñàkk la. Billaahi.
Eh Samba Lawbe.
Pare rek, pare rek. Déglu suñ coach, lu mu ñu digal rek ñu def. Buñ duggee si géew gi.
Boy Fils, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay siyaar Baye Balla.
Non, dama la gis nga tëgg lu neex, tëggal ko Tidiane Faye.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais foo créé loolu?
Waaw, ñun ay artistes lañ ba pare yàgg si làmb ji. Yaa làmb ji yàgg na si trop, am si expérience. Baax yu bëri ngay dégg ñun ñoo koy créé. Waaw, man frère Jili Seck laa, Jili Siteu.
Jili Siteu.
Waaw, ñooy ànd, ñooy def lépp, sama mag la, sama lépp la. Kon ñun yàgg nañoo créé.
Seck jërëmi ci mbéy sax yaa nga làmbaay.
Waaw, gis na moo tax kon ñun yàgg nañoo def ay création, moo tax ñu ñëw fii créé Tidiane loolu. Ndax loolu ñun ñoo ko tëggaloon mu yàgg lool, ñu ñëwaat dolliwaat ci lii. Yee, noonu la demee.
Mais maa ngi lay bëgg lu baax.
Maa ngi lay siyaar Baye Balla.
Mais fils, bëgg naa la.
Waaw, mais delloo bëggee.
Mais Ana Saliou?
sama xarit. Saliou mu ngi gàlle.
Mais lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Tey nii nga ñëwee tey.
Parce que yonent bi.
Bac Sa Thiès ak boy bi bëre la. Bac Sa Thiès xaw ma kan la noonu. Ma xool li bi. Bac Sa Thiès li bi bëre baax, bu ñu ko dóoree mbaa du daan ak kalu. Ndeysaan Baye Balla ak a baax. Baye Balla kii Bac Sa Thiès ak kalu, Bac Sa Thiès mi bëre baaxul.
Kalu boobu moom mooy premier combat am.
Bi mooy premier combat am.
Waaw, kalu moom moo féete sunu ndeyjoor.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan Bac Seras sunu càmmoñ, kalu moom wan ginnaaw noonu.
Moo ñu wan ginnaaw Baye Balla.
Ndeysaan boobu mooy premier combat, mi ngi nekk écurie Ramdan.
Écurie Ramdan la ne.
Bac Seras nekk écurie Daara ji. Ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar. Ndeysaan lamba ngi nii, Assane Ndiaye Baol production.
Moo ñu fi woo.
Yàgg nañoo woo ci bis yu mag.
Dëgg la.
Ndeysaan kenn du moom.
Déedéet Baye Balla.
Ndeysaan lamba ngi nii, lamba dafa neex, cosaan la. Xoolal tey Tidiane Faye, le professeur de Lansar. Tey xoolal la mu tuus, xoolal la mu bàkk. Ndax nee na bi muy ñëw ci làmb tuddul woon Tidiane, tuddul woon le professeur, Tidiane la tuddoon. Waaye dem ba ci biir ak lu làmb tuddee ko le professeur. Xam nga lu ko waral? Xarañ, mën a bëre. Ndeysaan Abu, mon ami, mon frère, suma rakk, suma xarit.
Kenn du yow Baye Balla, da ngaa baax.
Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
Moo tax ma lay ñaanal gudd fan rek ak wér.
Amiin, yàlla nañ ko yàlla boole.
Yàlla na ko yàlla defal.
Amiin yaa rabbal alamin. Ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar.
Mag mu baax nga.
Ndeysaan kenn gënu la, yaay sama rak.
Mag mu baax nga ba Sëñ Tuubaa.
Kenn gënu la.
Man réccu ma li ma la xamee de.
Ndeysaan kenn gënu la.
Waaw. Bàcc Sa Thiès la ak kal. Bàcc Sa Thiès fi nga dugg baaxul. Ay cabaxal na. Sa Thiès. Bàcc Sa Thiès daa sori. Mbaa du la yenu. Sa Thiès ah daan na la. Ay waay, daan na ko jël bu rëy.
Jeex na dinaa.
Abdou, dégg nga li la xale bi wax?
Waaw, kii suñu doom la.
Mais président, tey bés bu mag la tey.
Nañ la tee ñu dem ba toog rek gars yi.
Ani Ada Fass?
Ada mi ngi fi.
Maam waa ji mooy sotti Ada Fass gàllaaj ak a doy waar, mais maa ngi lay bëgg.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar baax.
Naka mu?
Sant sëñ Tuubaa, góorgóorlu bëri.
Lu tax ngeen dugg ci Zarko?
Zarko, non, Zarko champion la. Doon ay bëreeg ay ndaanaan, doon ndaanaan bëreeg ay ndaanaan. Yàlla dogal mbër yi bëgg na bëreeg moom bari na. Donc kon bu nu amee chance mu tàllal ñu loxo, chance boobu dañ koy jéem a exploiter rek. Noonu la demee, di ñaan suñu borom nag yóbbu ñu ci jàmm ak salaam.
Zarko seen yoonu làmb la.
Waaw, non, Zarko ndaanaan la, mbër la, ne ci làmb di def ay preuve am, wane ay preuve am nag, bëreeg ñëpp ci làmb. Donc kooku bu la yàlla mayee mu nangu laa tàllal loxo rek, chance la quoi. Ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu ci may ndam seddu gi barkeelu.
Sama diggante ak Pape Abdou Fall, nit ku yàlla baaxal, nit ku am fulla, nit ku am fayda, nit ku am personnalité. Tey nag Baye Balla Assane dafa def loo xam ne lii lu rëy la, parce que Pape Abdou Fall lépp lu ñu ko defal ci làmb rek du sens, mérite la. Nga ànd ak maam Cheikh sama doom muy xale bu baax. Pape Abdou Fall dama koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér, yàlla defal ko jàmm zahir ak baatin. Bëgg na ay mbokkam, bëgg na njabootam, bëgg na ay soxnaam. Kon Baye Balla Mboup, Pape Abdou maa ngi koy ñaanal yàlla sama borom, yàlla yàlla guddal fanam. Pape Abdou Fall yàlla bu mu tàggoog teraanga. Maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla bu baax a baax a baax. Jërëjëf maam Cheikh, kontaan naa, sama doom, sama xarit.
Ndeysaan mbokk yi, septième combat de la soirée mi ngi noonu ci digg géew bi, ci diggante Caatu Guy gi ak ki nga xamante ni nii mooy Ziza Ama. Ziza Ama moo nu won ginnaaw, waaye Caatu Guy gi moom la ñu jàkkaar lool, mu nga jege ca néegi lamsaar ya. Waaye Ziza Ama it yëmbal mbooloo la jóge. Ndeysaan ñaari mbër yi, arbitre bi sifflé na. Ginnaaw bi arbitre bi laajee ay sixième, ñu ni ko baax na. Ndeysaan Ziz Ama ak Caatu Guy gi. Caatu Guy gi moo nekkee à droite, waaye Ziz Ama moo nekkee à gauche. Dafa mel ni moo gën a xees nag. Ziz Ama boo ko déggee ndeysaan sa xel day dem ci Ama Baldé. Nga dégg Caatu Guy gi sa xel dem ci Guy gi. Kenn ku ci nekk sa turandoo laalante na lu seen biir. Ziz Ama ak Caatu Guy gi ñu ngi léewtoo, waaye seeni loxo laalante wunu. Caatu Guy gi lampataake ba ngay seere te nga suivre lamb ji. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi léewtoo ci diggante Ziz Ama ak ki nga xamante ni nii mooy Caatu Guy gi. Waaw waaw, dina wax ak yéen, dina wax ak yéen. Waaw waaw, arbitre bi sifflé na.
Avertissement verbal ngay am foofu.
Waaw, loolu lu muy wundu?
Waaw, mooy avertissement verbal mooy bëre leen.
Boo ko defaatee.
Su ngeen ko defaatee nag ma woo leen jox leen avertissement. Loolu la wundu.
Loolu la wundu, mi ngi noonu ñoom ñaar ñu ngi léewtoo, tàmbali nañoo laalante nag, kon arbitre bi baax na ci ñoom ñaar. Ndeysaan ñu ngay léewtoo. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo ndeysaan. Ndeysaan.
Naa ko la mag waaye nu ko ma ko gën. Ma ne ko borom Pikine ngoog.
Ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu. Li lan la? Ziz Ama noonu nga duggee baaxul de. Noonu nga duggee léegi baaxul de. Caatu Guy gi da laa dóor dóoraat la nga anière. Ziz Ama ak Caatu Guy gi. Ziz Ama, Caatu Guy gi. Ñoom ñaar jegante nañu nag, ndax da ngeen ci boole bëre. At waaw, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ziz Ama, Caatu Guy gi. Ziz Ama moo jiital tànku ndeyjoor, waaye Caatu Guy gi moo jiital tànku gauche, moo cokkaas noonu. Ñaari mbër yuy xaarante, kenn ku ci nekk yaa ngi xaar sa morom. Ndax lii ngeen waxante woon ci signature ba, ndax ba ñuy taxawal seen combat lii ngeen waxoon, nanu yónni yàgg. Ziz Ama ak Caatu Guy gi. Ziz Ama, Caatu Guy gi. Arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi. Waaw waaw, nee na leen bëre leen. Ziz Ama ak Caatu Guy gi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi lewtoo. Ziz Ama moo jiital tànku ndeyjoor, waaye Bébé Guy gi moo sànni noonu, moo sànni. Ziz Ama ak Caatu Guy gi. Ziz Ama doon na sànni ba mu yàgg daal di koy bàyyi, da koo fomm. Ziz Ama, Caatu Guy gi. Arbitre bi jugaat na de, ci yéen la jëm. Ziz Ama ak Caatu Guy gi. Caatu Guy gi sànni na, bëgg naa jeexal combat bi. Eh, li lan la nii? Toppal action bi, jël nañ sa tànk, jël nañ sa tànk, looy def? Laa ilaaha illallaah, mbot ma, laa ilaaha illallaah, jàppante na ko, jàppaat na. Ziz Ama, fi ñu la egg sori na de, jéemal noo ci génne moo gën. Da ngaa bëgg a mbot wala loo bëgg a def, dinañ la mbot. Bañ nga, bañ nga, ba duñ la tël daan la. Waaw waaw, dañ lay tël daan la. Laa ilaaha illallaah, dañ laa tël daan la, dañ koo tël daan ko.
Jël bu rëy la ko daan, jël bu rëy la ko daan.
Bi mu ko jàppee, pour man dafa waroon a fexe nu mu génnee.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, manque d'expérience.
Ndeysaan.
Tey wane ne.
Waaw.
Wane na jom.
Ci baayam la jëm. Ci baayam la jëm.
Wane na jom.
Di xale bu bëgg nag, ku bëgg la. Ci écurie bi la ne di entraîner, di entraîner. Def na fi ay at. Tidiane ma Père Max su fexeel xale bi bëre. Xale bi toujours mi ngi ñëw entraînement. Ci lañ ko commencé nag, tey mooy deuxième sortie di deuxième victoire. Moo tax mbir mi da nga koy bëgg, bëgg gi dafa am solo. Waaw, bëgg gi dafa am solo fiis. Moom dafa bëgg di entraîner, xàmmeewu ma ko. Ba Tidiane ma père, xale bi fexeel mu am combat. Mi ngi fiy bëgg a yàgg te ba léegi bëreegul. Moo tax loo doonul taalibeem rek doo doon sëriñam. Looloo am.
Waaye ci école ba bëri na ay xale yoo xamante ne ay ndaanaan.
Non, bëri nañu. Même sax ñoom fi ñu dëkkee ci guy gi dafa am benn rivalité bu fa ne. Ndax dafa bëri xale yu ndaw yu bëri. Mat nañ ay 10, ñëpp ci écurie bi la ñu ne. Te ñoom ñëpp ñu ngi ci ay dynamique de victoire. Moo tax mbir mi moom da nga koy bëgg rek mu jaral la. Su ko defee mën ngaa def résultat. Jërëjëf fils.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Naka mu?
Ça va bien.
Bara Sow.
Waaw.
Président de.
Lawbe du Sénégal et de la diaspora.
Yow kon dafa mel ni Samba Lawbe moo la indi tey.
Waaw, moom moo ma indi, maa ko indi aussi. Waaw, mbëru lawbe la. Xam nga boo waxee Samba Lawbe day bëri. Président national Lawbe du Sénégal et de la diaspora nekk fa. Loolu mooy géej gi am na ndox. Te Samba Lawbe yàgg na bëre, nekk écurie Balla Gaye. Vraiment léegi nag lawbe yi dañu jóg pour jàppale ko, pour taxawu ko. Boo gisee public bi yëpp, xale yi lawbe yi la, dañu ñëw pour jàppale ko pour mu mën a daan, ñu samp ko nag mu doon mbëru lawbe yi. Loolu lañ bëgg. Et puis am na mbëru lawbe yi tasaaroo nañ aussi, ñu bëgg xool nu ñu leen di dajalee si benn association si au niveau de fédération nationale lawbe du Sénégal, ba nga xam ne ñoom ñëpp dinañ xamante, jàppante, ba nga xam ne mbëru lawbe bu am combat bu ne rek, ñëpp dinañ ñëw def seen doole, def seen teewaay. Loolu daal la, en tant que président national lawbe du Sénégal et de la diaspora, loolu laa tax a jóg daal.
Nuyul ma Adji Lawbe, ma nga ca Cap Vert, doom la ci Sadio Lawbe, kooku suñu rakk la.
Waa, aji sama rakk la, ku baax la aussi. Ñu ngi lay nuyu aussi bu baax, di la jaar nga nuyul ñu aussi sunu mag Bekkaay, parce que moom xam na kër lawbe yi, si kër lawbe yi la yaroo, fi la màggee, moom la ñoom la doon defandoo lépp. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, mais aussi ñu bëgg Samba Lawbe am victoire boo xam ne bu leer naññi la, ñu dijee ko le président Macky Sall, vraiment ak lawbe yi si Sénégal yëpp ak diaspora bi. Jërëjëf.
Maa ngi lay fay bu baax waay.
Xam naa ne amateur bu mag nga, yàgg ngaa seetaan lamb. Am na bés yoo xamante ni amateur yi dañ ko soxla, mën nga ñu cee wax ci yan bés la bokk?
Waaw, bés yi des, combat yi des yëpp, amateur yi da nga koy xaar bu baax a baax a baax, muy Balla Gaye, Gris Bordeaux. Ñu ngi ciy xaar lu raw li passé woon. Bon, beneen yoon li may wax mooy xale yi nga xam ne ñu ngi dajji chaise yi, pour man décision bi CNG di jël di suspendre mbër yi du solution. Nañ fexe détecté kan moo ko def, ñu jàpp la, teg la ay daan. Mais loolu mooy mbër yi ñuy sanctionné ci loolu moom, loolu du solution bi.
Mais bés yi ñu amateur yi gën a soxla mooy bésu jànk yi, comme ku mel ni Sokh ak Franc, gis nga ni mu meloon. Combat yooyu la amateur yi soxla.
Yooyu lañ gën a soxla, parce que xale yi ñoo yor làmb ci, ku mel ni Franc, Sokh ak tamit combat booy bi dëkk Thiaroye, booy bi dëkk Thiaroye nu mu tuddati sax? Rëg Rëg. Rëg Rëg.
Rëg Rëg Sa Thiès.
Rëg Rëg Sa Thiès. Combat boobu ñu ngi koy xaar bu baax a baax ak combat yu mel noonu.
Combat yooyu lañ soxla, mais pas ay mbër yu bëre ay 10 fois.
Non, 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 ay combat jànq daal lañ soxla ci gàttal. Nañ ñu dimbale ci combat jànq yi, combat jeeg yi doy na.
Fay baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte vraiment, di la ziar bu baax, di la màggal, yow suñu frère nga, Baye Balla.
Mais le 24 la ñu jëm, le 24 juillet, fële ci stade Iba Mar Diop, bés bu mag la ci wàllu làmb.
Waaw, non, fii la arène nationale.
Arène nationale.
Incha Allah mu nekk drapeau Bamba Fall, maire de Médina, nekkit Baye Balla. Bis boo xam ne nii bisu ndaw ñi la, bisu Sénégal la, bisu jeunesse bi la, ndax bis boo xam ne ne lu gëj ci làmb mooy am, mooy en direct sur la 2STV. Ñu war cee def premier jàkkaarloo Sarko ak Ada Fass. Waa 2STV waaye dem jëli Sarko, jëm jëli Ada Fass, war leen a woon li xew foofu, war leen a woon li xew Iba Mar. Kon yaakaar naa ak 2STV bu ci Modou Mbaye liggéeyee rek, Baye Balla liggéey ji, dinañ gis innovation de taille, dinañ gis leneen incha Allah le 24. Muy diggante Tonnerre Dame Sène, Mor Kankang ak Alioune Seye Junior.
Bekaay ak ki nga xam ne mooy Nokia Bawol. Vraiment gen espoir yu bari fii de Liiru Karbala, Sokh bu ndaw ak Petit Lo, vraiment bari na daal. En tout cas Baye Balla, incha Allah le 24 juillet innovation dina ñëw. Non, loolu moom force la, Thiat Seck day teew incha Allah.
Petit, maa ngi lay.
Baye Balla, maa lay fay. Ginnaaw la maa ngi nuyu ñëpp quoi, di la sant, di la gërëm, di gërëm mbokk ak lamb.
Keroog ni nga def stade bi doy na waar.
Waaw, pare gu ma sax, dama nekk ci yoon di ñëw quoi. Maa ngi ñëw, am na lu may xaar leneen parce que maa ngi war a indi Siteu bu Ngor ak bébé bis bi. Déwén lay doon, mais le 17 incha Allah maa jëm Iba Mar Diop. Diggante Mbaye Tine ak Boy Yëmbal, ci laa bëgg a tëjee sama saison. Di ci woo amateur yi ak lu lamb yëpp. Yow sama waay nga, di wax yéen ñëpp ngeen jàpp si parce que seen bés la, bésu lamb la te bésu Bawol la.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax Fall.
Naka mu?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Tidiane Faye ak Kéwél ñooy bëre tey. Am na loo ñu waxoon ci Lac de Guiers bi muy mujjee bëre ak Eumeu Sène. Tey loo ñu mën a wax ci Tidiane Faye ak Kéwél?
Waaw, tey moom dañoo ñëw ñëwaay boo xamante ni mooy dañu ànd ak sëñ Modou Faye Baye Fall daal. Mais nag lamb moom yàgg yàgg maam yàgg nañ cee wax daal. Mais day am loo xamante ni moom bi ñu ñëwee tey dañoo ñëw boo xamante ni dañu ànd ak sëñ Modou ci lamb ji. Du ma wax daal, damay bàyyi noonu rek waaw.
Tey nga gunge sa frère, ñu tuddee ko bés tey, ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, moom sama rakk la, sama rakk la, sama lépp la. Parce que ñoo bokk métier ma ak moom. Après mu jox ma cër lool, respecté ma. Fu mu jëm ànd ak man. Te dañuy àdduna amul solo, dañuy bokk ñu maa ñu bokk li ñuy métier rek, ñooy bokk ànd daal. Mais moom Yàlla dafa def moom day ko baax daal. Te rek li Assane Ndiaye def ñëpp la ko defal, képp ku ñaankat rek yaa ngi ci biir daal. Maa lay sant baax di la gërëm yow. Yow yaa waxaw, mais man xam naa la. Ñoo bokk ko ginnaaw raay ma ak yow. Xam naa ne xamoo ma, man xam naa la bu baax a baax a baax. Yow rek ku baax nga. Yow ku baax nga, barki maam Seere Fall. Parce que xam naa ni am na foo xamante ni am na ku ñu boole woon, kilifa la, mais guddi la woon. Mais nag bu waxtaanee après maa yoo xam naa ni ci suuf di nga xam maay kan.
Ndeysaan, ñoo ngi fii ci arène nationale ànd ceeg Assane Ndiaye Baol Production. Ndeysaan, Bébé Ama moo nu féete càmmoñ, Samba Lawbe, laa ilaaha illallaah, Samba Lawbe, sa dóor boobu foo ko teg? Samba Lawbe, takk nanu la ndax duñ ci génn. Ndeysaan, ci teewaayu Bara Sow, le président des Lawbe du Sénégal et de la diaspora, ma nga ca kaw. Nee na ma Samba Lawbe ma indi. Ndeysaan, Samba Lawbe ak Bébé Ama. Bébé Ama, takk boobu nga ko takk, lan moo tax ngay xoolee ba mu dañ? Maam Cheikh, xale yi bëre ay espoir lan, ñaari ndaanaan lañu. Ndeysaan, Bébé Ama moo nge mbulu ñuuli. Ndeysaan, Samba Lawbe Lamine Golo ko indi. Ndeysaan, Gàkku deux moo ko indi. Ndeysaan, waaye Bébé Ama, ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar, ñu ngi ne teg, ku ne di déglu sa morom. Ndeysaan, nay riir ngay dégg foofu, yàgg naa riir. Laay laay la laa. Ndeysaan, lamba ngi nii. Bébé Ama moo ñu woon ginnaaw. Samba Lawbe, Samba Lawbe dugal na benn crochet boo xam ni sànq boo daje woon ak ku la teel a liir, combat ba day jeex de, ndax da ngaa luppe ku warul luppe. Léeg-léeg nga luppe ku boo xam ne sa adversaire da ciy profité. Bébé Ama, ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi xeex, waa ñu ngi bëri bëri bu neex. Laay laay la laa, Samba Lawbe, Samba Lawbe, waaw waaw, laay laa da koy jël, kal na ko. Bébé Ama bañ na, waay Bébé Ama ndaanaan la de. Laay laay la laa, Bébé Ama ndaanaan la, day bañ. Samba Lawbe, Bébé Ama, laay laay la laa, li nga bëgg Bébé Ama, laay laay la laa, Samba Lawbe kal na ko, daan na ko. Laay laay la laa, Samba Lawbe daan na ko, daan na Bébé Ama. Bébé Ama jàmbaar nga. Bébé Ama bëri nga bëri bu rëy. Bébé Ama bëri nga. Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax. Maam Cheikh, xoolal Samba Lawbe, Lamine Golo ko indi. Ndeysaan, Samba Lawbe, Lamine Golo ko indi tey. Nee naa leen tey bés la boo xamante ni bés bu mag la ci wàllu lamb tey. Xoolal ministre Matar Ba, moom laa gis, le ministre des sports, yàqul lamb benn yoon. Moom moo fekkoon ci sport bi 50 waa yóbbu na ko ba 100. Pa Abdou Fall moom la ñu tuddee lamb, moom la ñu tuddee drapeau, mu ne kenn doyu ma ci, ministre Matar Ba moo ma ci doy. Tey moo ko gunge ñu yéeg ci kaw.
Suqu jëri leen léegi mbar gembu gaynde nay taalibe Seera Faal moom lay wayal, taalibe Seera Faal moom lay wayal, Serigne Modou Faye, taalibe Seera Faal, Bay Faal la, gaynde la,
Production. Tey bés bu mag la lu tuddee tey.
Waaw.
Tey ban yëg-yëg nga am tey, sëñ Modou Faye?
Waaw, yëg-yëg bi ñu am mooy mbégte rek, comme ni nit di amee yëg-yëg rek. Ñu nekk ay doomu aadama, ànd ak suñu ay xarit, ànd ak suñu ay xarit, am mbégte lool ci lu Assane def. Te nit ki amul lu dul bisam, nit ki amul lu muy liggéey. Li muy liggéey bu ci cëree cër cërale la ko rek, doo def lu dul sant ko, taxawu ko ba bis bi mot sëkk. Am nañ mbégte bu baax ci moom te ñu ngi koy ñaanal yokkute bu baax a baax.
Tey naka nga gisee bis bi?
Waaw, bis bi neex na. Ku gis bis bi xam ne bis bi neex na te kanam rek la jëm. Ma ne ko ci kanam rek la jëm. Waaw, ca kaw rek, waaw.
Maa ngi lay fay.
Tey ni nga ñëwee ci stade.
Waaw.
Lu waral teewaay bi tey?
Xanaa kontaan ci sama sëñ bi rek. Kontaan ci bisam bi. Da bisam sama bis la. Borom xol bu rafet la. Amul benn problème. Bañalu ma dara ci àdduna. Lu ma bëgg suba ba ngoon mu ngi ciy daw. Kon bu amee bis bi dama cee war a teew. Defar ba mu baax na. Di ko gërëm na, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ar wér ar wér la. Ñaan Yàlla, yàlla na ma Yàlla bàyyi ak moom. Yàlla naa ko njëkk a dee mu suul ma. Loolu rek laa koy ñaanal.
Sunu père, doomu ndey Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Kii mooy réew mi, mooy Sénégal.
Da nga naan sama papa Ipo Ngari.
Waa, sama papa Ipo Ngari.
Pape Diosi Diop.
Papa Diosi Diop.
Mangone Ndiaye.
Mangone.
Ak Ndiaye Samb Mbub.
Ndiaye Samba Mbub suma baay.
Kulu Jeng. Ñooñu ñoo defandoo jamono. Yow bët bi ma lay xool mag Yàlla rek ko xam. Ndeysaan may fàttaliku xuloo Njaga Mbay baak Ndiaye Samb Mbub. Njaga Mbay fental ko woy ne ko Ndiaye Samb Mbub kay jubóog man. Yow ndaanaan nga, boo waxee moom nga, boo waxul moom nga. Parce que nag ku eñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Yéen yéenay relève bi. Dama kontaan ci yow trop. Bu ma la gisee ci Bantamba TV ngay def ay émission yu rëy, Sénégal yëpp di kontaan, nga boole kook yar ak teggin. Waaye li ma metti bari na. Li ma metti ma ne bari na, doo ma ko laaj.
Lan moo la metti?
Sama yaay dee na, Alaaj Njaay jaale suuma mook jabar ji. Sama yaay dee na, Macky Sall dégguma ko benn yoon mook Marème Faye Sall. Sama yaay dee na, Bekay Mbaye ma taxaw ak Youssou Ndour. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Sunu papa Thierno Ndiaye.
Thierno Ndiaye sama lépp la. Lu ma xewle moom moo ciy jiitu. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Waa ana waa Ndim Saat?
Amin, ñoo nga fa.
Père, loolu attanoo ko de.
Non, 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 non. Ipo du moroomu bibliothèque, académie la. C'est un académicien. Lu mu la wax noonu la.
Kii bi muy ànd ak Faga numéro 1.
Méchant.
Bi muy ànd ak Faga 1 gaal di nijaay nijaayu Mbaye Dieye Faye. Mënoon a bëre lool. Boobu kii ko daan indi. Ba mu fa jógee ci la dem nag Pikine di indi Papa Diop. Ba mu fa jógee ci la ñëw Fass di indi Mbaye Gueye. Kii mooy lamb.
Ndeysaan père.
Non, moom mooy làmb. Loolu lépp moo ko arbitre.
Yéen a ngi koy jiinante de.
Non, non, li ñuy jiiñante yow la.
Lamb démb fekk na la fi de.
Buñ fi fekkee yaa yore nettali tey.
Lamb tey fekk na la fi, père.
Bi mu ñu fekkee yaa yore jottali bi.
Yàlla na la fi lamb suba fekk.
Allahumma amin bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Mais maa ngi lay bëgg.
Waa ma ne Bécaye Mbaye bayre bi mu yor fu mu ko jëlee? Man daal maa waaru sax.
Père, doo wax macha Allah.
Yow nag yaa sa bayre ngi yéeg. Mais attention.
Père, waxal tubaarkàlla, loolu kenn du ko.
Ah waaw, yow tamit sa baay di borom bayre, yow ku la mën a wàññi dara. Njaay Samb Mbuub kaay jubóog man.
Sant di la bëggee, su ma la gisee damay kontaan. Samay rab ñoo la bëgg. Loolu la Yàlla dogal.
Kookoy yante, mais maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay bëggee, mon ami, mon frère.
Waa tey Assane Ndiaye ñaari ndaanaan la ñu indi, Kéwoulo ak Tidiane Faye.
Waaw, mais gis nga Kéwoulo ak Tidiane Faye combat la. Aussi Tidiane nag dafa yàgg si làmb, xam lan mooy làmb. Kéwoulo bëgg a jàll. Lu si am solo mooy ñu xool rek le meilleur gagne. Xam nga léegi làmb ji mooy loolu, da ngay mal placé, dootoo mën a wax lu bëree bëri. Loolu la Yàlla dogal. Aussi du nuyu sa caméraman bi, ah. Boobu yorul, il est sympa.
Mais le 24 la ñu jëm.
Oh, làmb jàngoog. Parce que Ndiaye dafa am lu mu programmé. Fii dañ koy toj. Aussi dafa am benn spectacle boo xam dama ko war a organiser fii. Secret la, du ma ko wax kenn. Moo tax ku ñëw ma ne la dama si Ndiaye mu wax, man du ma wax.
En direct sur la 2STV.
Loolu la Yàlla dogal, mais yéen a fi nekk, mooy télé bu mag bi. 2STV la ñëpp di seetaan. 2STV mooy làmb. Loolu Yàlla dogal.
Yande waay.
Mon ami, mon frère, merci beaucoup.
Ziar nañ la.
Naka mu?
Sant alhamdu.
Ana waa Tëngéej?
Waa ñuy fa waa Kër Mbaye Fall. Waa Kër Mbaye Fall.
Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Mais lépp jàmm.
Nice gi alhamdulilah.
Naka lamb ji?
Waa nice neex sant.
Looy xaar?
Waaw, bëri nañ esa dañuy xaar ñi ñu war a jël jël ñu.
Dañuy xaar beneen combat.
Waaw, dañuy xaar beneen combat quoi.
Laye Bruce Lee ñu bëri ci ay amateurs yi nee nañ Laye Bruce Lee xare la, waaye champion la, espoir la, xale bu ñëw jar a bàyyi xel la.
Lu leer la, te fi ma dëkk dañ ma bàyyi xel quoi. Buñ ma jàppalee rek dinañ am champion. Na ma gars yi jël ñu laale quoi. Yee baba la jaajëf jàmm.
Mais maam Cheikh, boo déggee ma naan la Saliou Ndir Pàq Lambaay, Saliou Ndir Pàq Lambaay moo ngi nii, mais maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, ziar naa la.
Yal na Yàlla nangu. Naka mu?
Non, bàyyi nga ma nag, gëj naa la gis de.
Yàgg na.
Da ngay tey.
Ñu ngi sant Serigne Touba.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax. Ziar nañ la.
Maa mais tey naka nga gisee lamb ji, journée Assane Ndiaye Baol Production?
Non, journée bi moom journée bu neex la. Waxuma la journée bi, mais combat yi mu taxawal rek, combat yi neex la taxawal. Assane Ndiaye nag yàgg na ci loolu quoi. Ku xam làmb la. Yàgg na ci làmb, xam na làmb. Combat yi neex lay tëgg, vraiment combat bu neex la tëgg. Waaye tey nag li ma fi indi moom, sama doom Youssou Ndour mooy bëre ak ambulance bu Thiès. Loolu moo ma tax a ñëw ci làmb.
Mais diggante Kewel ak Tidiane Faye am na loon ci mën a wax.
Waa Kewel Tidiane Faye, Tidiane Faye mbër la boo xam ne nii amul ku munta daan ci làmb. Mbër la te yàgg naa bëre, am na expérience làmb. Na ko Kewel respecté rek, jox ko cër. Waaye bu ko deful mën naa am lu ko métti, parce que Tidiane Faye mbër la. Waaw. Waaw, non, mbër la, champion la. Jaajëf Baye Balla siyaar.
Di kontaan ci waa Bantamba parce que ñun bu ñu jotee ci làmb tey toog di ko seetaan ci réew ma, Yàlla ak yéen la. Wax ci mbooloo moo tax.
Tey lu waral teewaay bi ci stade bi?
Waaw, ñun nag dañoo ñëw seetaan si Tidiane Faye ak suñu benn jarbaat boo xam ni moo doon bëre léegi, mais désormais dafa am défaite. Tidiane Faye nag dañ ko yàgg a suivre, ñu bokkoon benn koñ Lamsar, mu doon ku mën a bëre. Bëreem daal tey moo ñu indi ci làmb ji.
Si école bu mag rek lii bu ma ko defee jaaxalul ñi ma xam, ñi ma xam jaaxalu leen. Lii ay détails la yu ndaw.
Bébé Ama ci mën xeexam nga ñëw wan ko ni damay xeex ak yow.
Waaw.
Loolu foo ko tegoon?
Si école bu mag, comme ni ma la ko waxee, danoo pare fépp. Tey bu xeexoon sax day gën a metti ci moom. Waaw, tey li ma dar tey du ma ñàkk.
Mais ñëwal ci bëre bi ngeen bëre yéen ñaar.
Waaw, bëre man ñi ma xam, ñi ma seetaan lii, barke Serigne Fall ay ree la leen def lii.
Mais da ngeen a jàppante.
Waaw, danoo jàppante, ñu dóorante si suuf, xam nga mu daw fàq def ay rotation, ñu neexal làmb ñu quoi, yaa am gën a xam. Waaw, daal di koy daw, xam nga bëtt mu daw résister, ma daw romb ko ca baxal ko. Waaw, may sant nag Baara, président des Lawbe. Kii Lawbe yi amuñu fayam. Damaa bëgg ngeen wane ko, damaa bëgg ngeen jël ko. Xaalis bu bari la ma may, dugal ma si ay salle, may préparé comme mbëri mag yi ni ñuy préparé, def ma VIP. Ku ma xool tey bi ma simee ko nga xam ne man tey damaa pare, damaa liggéey à cause dak mag moom. Pare fépp nag, defal ma lépp, aw ma fayam moo Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay.
Ñaata combat nga def?
Bii mooy sama huitième combat, sept victoire, benn défaite.
Ah, yow champion nga.
Waaw, man mooy li ma la wax rek.
Mais foo jëm?
Comme gars yi rek, maa ngi nii, bañu ma kenn. Waaw, bañu ma kenn.
Ku ci mel ni?
Ku ci mel du ma tudd tur, xam nga mbëri léegi danoo gaaw, boo tuddee seen tur rek ñu yaakaar ne ay VIP lañu. Damaa bëgg nga jël Baara président.
Moo ñu féete càmmoñ, Tek Choc sunu ndeyjoor. Ndeysaan, liiru jaan la ñuy way, liiru jaan, liiru jaan moo na mi moo frère bu mu géeje waay, mbokkum nday Maguette Seck. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbëri, consigne la leen di wax, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na li sifflet moo leen di boole, waaye sifflet moo leen di tàkkale. Ndeysaan ñaari xale yooyu lu ne waxante nañ ko ci biir Bantamba TV. Kooku Tek Choc la, ki ci des Caatu Montagne la. Ndeysaan kii Malika Montagne la jóge, kii ma nga jóge HLM. Ndeysaan arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan drapeau Serigne Modou Faye, combat spécial baa ngi noonu. Tek Choc ak Caatu Montagne. Caatu Montagne mi ngi dox ci kawam. Ndeysaan, ndeysaan maam Cheikh. Ndeysaan maa ngi nuyu waa chambre 14 ca camp pénal, ñoom Elias Samb, ñooñu samay frère lañu, dañuy seetaan. Laay laay la laa jàppante ñun, laay laay la laa. Tek Choc mbot na ko, Caatu Montagne bañ na, jugaat nañu taxaw. Laay laay la laa, Caatu Montagne tegal na ko 16. Tek Choc, Caatu Montagne teg na la choc, tegal la 16. Tek Choc, Caatu Montagne teg na la choc, tegal na la 16. Caatu Montagne, Fair play, waaw, wàññiwul dara. Dawal jël ko. Waaw, fair play. Lamba ngi noonu, lamb fair play da cee baax. Ndeysaan. Ay waay, Caatu Montagne jël na drapeau Serigne Modou Faye. Lamba ngi noonu, lii mooy lamb nag, fair play.
Dëgg la.
Daan jël bu rëy.
Dëgg la, Baye Balla.
Beneen mbër judduwaat na biir Fass. Loolu ax lu lamb ñëpp ko xam. Nee nañ mbëru Ndakaaru nga. Pourquoi le choix de Zarko? Est-ce que Zarko yoonu lamb bi la?
Non, fii làmb la rek, ndaxte lépp ay làmb la. Zarko ak keneen ak keneen làmb la, ndaxte làmb lañ fi nekkal, làmb mooy suñu métier. Dañoo bàyyi lépp ngir làmb, kon ku ñu jox rek par nañ pour bëri moom. Zarko suñu grand la, moo ñu jiitu si làmb, mais làmb la. Di ñaan Yàlla, Yàlla bi yor ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam.
Wala lamb il faut nga risquer pour dem ca kanam.
Amul leneen, liggéey la rek. Xale bu liggéeyee day xam ne liggéey nga, liggéey na. Te dañoo liggéey te gëm nañ lu ñu liggéey, te incha Allah rabbi nekkul Zarko moo ñu téye, Baye Balla.
Li ax lu lamb yëpp wax ne mbëru Ndakaaru juddu na, est-ce que loolu?
Loolu dafa leer.
Du la.
Defuma dara. Yow waxoon naa la làmb ji ni muy demee te gis nga ko. Waaw.
Damay réew. D'accord, gis nga loolu.
Da ngeen a garaaw quoi.
Mais ay géwël la, mais pourquoi le choix du ministre tey Matar Ba?
Waaw, ñii suma ay xarit lañ. Kii su Matar Ba suma seex la, kii sama rakk la. Assane tuddee ma làmb, Assane moo tuddee làmb, promoteur yëpp ma ko tuddee. Ma jël ko delloo ko président wu éleveurs yi. Kii mooy président Jëwrin Diouf, kii di président Mame Ibra. Aduna lii la, il faut ratisser large, rassembler les gens. Et puis loolu la askan wi soxla. Ak lu ñu sonn sonn, lu ñu mën a jàpp-jàpp, dañuy bàyyi lépp ànd ñëw daje ak yow ak keneen ak keneen, ñu def suñu show, affaire bi ñëpp kontaan. Sénégal rek mooy bëggee ak làmb.
Tidiane Faye géwël, drapeau Pape Abdou Fall, Assane Ndiaye ne yow rek la ci tax.
Waaw, day ku baax rek te Assane moo tuddee drapeau promoteur yi la ko tuddee, kon ma jël ko dëppewaat leen ko, sotti jeeg def ci la. Moom laa lay wax, di ko gërëm, di ko sant, gërëm képp kuy promoteur, ñaanal leen Yàlla dolli jàmm.
Drapeau Pape Abdou Fall, Assane Ndiaye di ko sargal tey.
Pape Abdou Fall la ñu gunge si ndax sama mag la, sama xarit la, ak ministre Matar Ba. May bëgg ci moom nag parce que c'est le meilleur ministre du sport de l'histoire du Sénégal. Li mu indi ci victoire ak li mu fi def ci infrastructure, kooku histoire dina ko waxaat. Mais c'est le meilleur ministre te Yàlla na am doomu tànk yu sut loolu. Ma bàyyi mu yeggal.
L'homme qui n'a jamais perdu sa valeur. Ak lu làmb ko wax, sport bee ko wax.
Waaw, xam nga sama ñëw ci làmb chaque jour rek day am lu ko waral, mais day am toujours bu dee garab day am tronc. Tronc bi mooy maa bëgg làmb, donc seetaan làmb daf may bégloo. Waaye tey samay tànk, tànk dox mbokk la, tànk respecté relation sama diggante ak nit ñi. Pape Abdou Fall dañ koy ndokkeel, di gërëm nag Assane Ndiaye mi ko ko tuddee. Ñoom ñëpp ñu nekk ay promoteur, seq jàmm ba tuddalante làmb dugg seen diggante. Ñu ni tamit ñu seq ak Pape Abdou Fall jàmm ba lu ñu mus a xewle gestu gis ko, ñu tuddee ko làmb, bu gestoo daf ñu war a gis. Loolu mooy diggante yi war a nekk entre les Sénégalais. Su ñu ko defee lépp rafet. Moo tax may gërëm le président du CNG, di féliciter nag le maire Bamba Fall, le ministre, ci taxawaayam ak jege nit ñi. Moo tax ñu seq Pape Abdou Fall warul nekk lu jaaxal nit ñi, parce que dañu partager ay valeurs ci bëgg réew mi, ci bëgg réew mi dox, mais ci sàmm diggante. Moo tax maa ngi sant ñëpp, di gërëm axlu làmb yëpp nag, di leen féliciter, di leen ndokkel ci taxawaay bi. Taxawaay bi rafet na, waaye ñi nga xamante dañu gàkkal làmb nag war nañoo taxaw nag di def ay open waxtaan pour ñu bàyyi li ñuy def, parce que mbër yi ay xarit lañ, ñooy naanandoo ataaya, lu xew kenn demal moromam. Ñi nga xamante ne duñu amateur, parce que amateur du yàq. Ñi ñëw di dindi lii ñuy toog rafetul. Tubaab yi ngay gis ñu toog nii di seetaan gënuñ ñu. Kon bu président Macky Sall jëlee li gën andi ko pour ñuy toog suñu yaram di feex, ñu seetaan bëgg, waaye waru ñoo ñëw parce que ki nga àndal daanu na, nga dindi fi nga toogoon sànni ko. Dañu bugg a delloo nit ñi ci toog ci dër, te Sénégal mu ngi jëm ci kanam. Ñun ñi bëgg mu dox nag waru ñoo baisser les bras, bàyyi ñi ñu bëgg a delloo gannaaw ñuy delloo gannaaw. Moo tax il faut ñu waxtaan ci, il faut ñu jëflanteeg ñoom bu jëflante jotee. Waaw, ànd ak discipline, dénoncer, dénoncer.
Fukki nit ak juróom fu ñu jógee ci koñ ñëw, bu amee ku dajji kii, am na ku ko ci xàmmee, ki koy def am na ku ko xàmmee. Dañu war a dénoncer nit ñi def loolu, ñu mën ko faj, parce que lii boo ko xoolee rafetul ci gis-gis. Investissement la pour tous les Sénégalais. Quelqu'un n'est pas content parce que son lutteur est tombé, ça c'est inacceptable. Moo tax ñu leen ci woo, yéen ñi yore médias yi aussi, ngeen jàppale ñu. Waaye tey daal bésu mbégte la, te làmb ji mu ngi jeex ci jàmm, mbër yaa ngi bëre, ay jël a ngi am. Loolu nag lu am am solo la. Ma ci félicité nag Bamba Fall léegi ci drapeau bi ñu ko tuddee ci fan yee passé. Yàlla def nag doomam gañe ko, njobootam gañe ko, muy Ada Fass. Ñu koy ñaanal Yàlla di ko continuer may ndam, may ndam ñëpp ñi ne ci làmb ji. Mbër yi fi nekk yëpp suñuy joboot lañu. Yàlla na leen Yàlla kattanal bañ ñuy continuer di bëggal ba pare di am xaalis nag.
Kontaan ci bis bi ndax Pa Abdou, buñ ko tuddee lu toll ni drapeau, mu delloowaat ko éleveurs yi. Ma teewal fi éleveurs yi, man ak maa Ibra Diagne, maanaam du ñu def lu dul kontaan ndax Pa Abdou dafa yemul ci làmb ji, yemul ci làmb ji. Pa Abdou ma ngi ci commerce bi, mi ngi jàppale nit ñi ci élevage bi, di jàppale nit ñi ci commerce bi. Kon du ñu amuñu lu dul di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu song Yàlla na ko Yàlla jàppale mu mën ko. Damay wax ne lu baax li muy wax ci nit ñi ne nekk ci moom la nekk. Jërëjëf.
VAR man maa la ko waxoon ba ñu ma dem VAR, làmb ji mot na deux, matul 2 minutes.
Waaw, lamb ji moom gaaw na te neex.
Incha Allah, loolu la ñaan Yàlla mu gën a continuer, incha Allah.
Fan la Caatu Montagne jëm?
Waaw, maa ngi sama ginnaaw papa rek, du ma bu ma wax dara, naa leen déglu rek, ñu teg ma si code, incha Allah. Ah, bu baax nga barki alxuraan ba ñuy nekk si télé bi di la suivre, nga def lu nice ba Sëñ Tuubaa di kaasal mbër yi. Maa ngi nuyu nag Kara Diagne bu baax a baax, di nuyu Pa Diallo, di nuyu Mouni Camara, di nuyu sama père Talla, di nuyu Ñeena Faye, di nuyu waa Montagne ñëpp, incha Allah.
Bii moo tëggoon moo Petit Production, ñoom ñoo tëggoon Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass.
Waaw Baye Bara, maa lay nuyu, di la ziar, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu bépp kilifa diine, bépp kilifa aada. Dam contentement, fierté bu baax a baax si bés bi ñu jugee, di gërëm bépp Sénégalais, rawatina jeunesse bi, parce que keroog jeunesse bi dañuy teewal diggante Ada Fass, Coly Faye 2. Yow gis nga stade nu mu demee, sant Yàlla, parce que première édition bu mel noonu, sant Yàlla.
Léegi lu ñu mën a xaar?
Waaw, ñuy waaye affaire yu bëri, ñuy waaye affaire yu bëri, incha Allah, yeneen événement yu mag, incha Allah rabbi.
Maa ngi lay bëggee.
Maa lay delloo ziar.
Baol Production ci lu garaaw la lu dugal.
Ndax lan?
Boy Dakar nga jël.
Waaw, Boy Dakar la am.
Champion la de.
Waaw, xam nga moom ma jaaxal Max Kele Mansour, Max Kele Mansour dama ñëw, ñu ne ma am nga combat vite fait, ma ñëwaat Koña 2, mu dem drapeau chef de l'État, jël ñëw ay daan ay moromam yëpp, ñu ne ma am nga combat. Kaagur ree ñëw te ay moromam yëpp, ñu ne am naa combat. Allez, bu ma daanee kii ba pare, léegi lan ngeen di wax?
Boo daanee Boy Dakar ma simil la sax. Ci xale yi njëkk naqaree bëril, naqaree daan.
Ci kattanu Yàlla.
Mais man xam naa ne champion nga yow.
Ci kattanu Yàlla day dugg top 5.
Top 5 nga wax de.
Ci kattanu Yàlla day dugg top 5. Falaa mën a yem ak yow.
Yaa ko wax fii de.
Tey la lan? Le 3 juillet 2022. Yàlla bés bi jot, macha Allah.
Kullu kuy bare way wi yaa ko moomee, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro juddu fanandike. Yande mbaro juddu fanandike. Mu mexe waalo. Yande mbaro juddu fanandike. Yande mbaro juddu fanandike.
Bawol mbooloo ak ki nga xamante ni moom mooy Tidiane Faye nekk ca Lansar. Mbokk yi, Tidiane Faye moo ñu won ginnaaw. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi ginnaaw bi mu leen waxee li lamb nangu ak li lamb bañ. Nee na sifflé moo leen di boole, waaye sifflé moo leen di tàkkale. Amadou Mbaye le grand monteur bés a ngi nii. Mbokk yi, il est 19h58 minutes. Ah mbokk yi, bis bi bokk na ci bis yi nga xamante ne day yokku lamb waaye du wàññi lamb benn yoon.
Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi lewtu. Tidiane Faye nee na bi muy dugg si ci biir làmb boobu, Tidiane Faye la tuddoon, boobu tuddul le professeur. Waaye dem na ba ci biir ñu tuddee ko le professeur de Lansar. Kewel ak Tidiane Faye, le professeur de Lansar. Kewel nee na ma maa bañ du doon sama professeur. Ñu ngi lewtoo di damante ay baaraam. Waaw waaw, Kewel jàppante nañu, Kewel Tidiane Faye jàppante nañu. Tidiane am na ngemb, Tidiane am na ngemb. Tidiane la mu bëggoon am na ko, am na ngemb. Tidiane la mu bëggoon am na ko, ngemb li la bëggoon a jàpp, jàpp na ko. Ndengeñ, ñu déglu lu muy def. Tidiane ak Kewel. Ndeysaan Kewel, xoolaatal bu baax li ngay def, ndax fi Tidiane jàpp dafa baax. Te fi mu nekk nii, l'expérience fait la différence. Bëri na combat bu ne moom Tidiane Faye. Bu ma fàttali ko digganteem ak Jaguar, bés boobu lamb dootu ko fàtte. Ndeysaan, laay laay la laa. Tidiane daf ko bëgg a kal, waaye Kewel bañ na. Kewel daf ko teel a liir. Kewel ak Tidiane Faye. Ndeysaan, waxuma la dara, waaye Tidiane Faye li mu bàkku tey ci stade bi, loolu leneen la. Amateur yi dañuy soxla loolu. Waaw waaw, laay laay la laa. Kewel bul topp xeex bi, Kewel bul topp xeex bi. Laay laay la laa. Waaw waaw, Kewel bañ na. Waaw waaw, xale la, am na doole. Xale la, am na doole. Tidiane am na lu mu bëggoon, waaye Kewel may ko loolu. Waaw, da leen di jox avertissement. Waaw waaw, trois avertissement. Ñoom ñaar ku ne am na trois avertissement. Arbitre sifflé na combat, mais lii baaxul sax ci Kewel.
Baaxul ci Kewel parce que ku ci mel ni Tidiane Faye ngay bëri moom.
Waaw waaw, quatrième avertissement. Waaw waaw. Waaw waaw, cinquième avertissement, lamba ji jeex. Arbitre bi sifflé na combat bi. Ah mais déggoo li ma la wax xanaa? Nee naa la teg nañu léwal naan ko, teg deuxième naan ko, ci troisième la ñu jëm. Troisième baa ngi nii te kenn du ko naan. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Déedéet, dañ koy seere. Waaw, mais arrangé wul Kewel. Waaw. Wallaay ndeysaan. Waa lii lan la? Laay laay lan la? Ay waay, courant coupé na. Waa lii lan la? Waaw, dafa bëgg a décider nag. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Biir courant bi da ko arrangé.
Waaw waaw.
Daa noppaluwaat.
Noppaluwaat na, ñëwaat.
Génne deuxième souffle bi tuuti.
Waaw.
Am récupération bu doy.
Waaye loolu taxul, teew taxul combat bi jeex de.
Waaw, loolu taxul combat bi jeex, Baye Balla. Mais nag Kewel, lan nga entraîné tey ci coffre, ci résistance, ci xeex? Jeex na.
Waaw, combat bi jeex na. Tarxiis.
Ko jëlee wax dëgg naa si Yàlla, samay sëriñ yëpp nee nañu ma combat bi baaxut, damaa jëngu bëre ko. Waaw, combat bi man xam naa li tax ma bëree nii. Kii lu ma defut woon lu mel nii tey mën na maa daan. Waaw, dafa jekk ba pare soog ñu soog.
La fi def yow nga ne xale nga, da ngay déclenché. Yow nga ñëw war a diriger sa làmb, taxaw fi di xaar yow yaa di la diriger. Ki bëreeg moom sax quatre combats yëpp nii lay bëree, ki du mbër waaye.
Lan moo tax combat bi?
Non, man maa dañ bëri ndax ma bëggul bëri. Moom moo jógee si defet, man si victoire laa jógee. Ba pare lan ngeen wax? Da nga ne moo yéen moom moo féete ndaw te moo laaj.
Non mais pied droit bi nga jiital moom moo ko arrangé.
Waaw, mais pied droit man moom laa jiital. Ku ma xam-xam ne kuy pied droit, li ma mënoon def def naa ko, wax dëgg Yàlla.
Kon expérience nga doon bëre ak moom.
Bëre ba fa jot a am, man maa ko bëre. Te gis nga ko fi mu def li mu def. Waaw, kon dama bëggoon jàmm rek taxaw si xeet di xeex.
Mais Tidiane dafa wax lu am, dafa wax benn affaire moom, nee na combat bi da ko jël, ay sëriñam ne ko baaxul, moo tax mu ñëw samp
Non, non.
Moom la naa rus a wax loolu.
Non, non, moom loolu war na ko rus a wax sax.
Yow moom muy xale bu
Lamb, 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 moom ñaari avance la jël, ñaari avance la jël. Kon ku jekkul doo jël ñaari avance. Moom ñaari avance la jël.
Tidiane Faye fu mu jëm?
Non, maa ngi xaar gaay rek.
Ki benn booy du ko fontoo. Nekkul benn booy bu muy may chance. Booy bu muy may chance da lay daan.
Xam nga problème bi moom mooy ñëpp dañ ne woon moo ëpp doole. Ñëpp dañ ne woon moo gën a féete xale. Ñëpp dañ ne woon moo dàq xeex, mais ndax feeñ na fa. Bëri ba fa jot a am, man maa ko bëri. Mais kon li ma war a def naa ko. Kon ñun ñoo nekk sama
Xamante ni moom mooy Kéwal. Gis ngeen combat bi ni mu demee. Combat bi ci match nul la mujjee. Assane Ndiaye, Baol Production, jërëjëf. Mais tey stade bi ni mu demee, di bëri ba mu yàgg courant bi coupé, loolu fan la am? Ah, stade bu toll nii ak milliards yi ñu ci def, war nañ ci jël ay matuwaay ba nga xamante ni courant bi bu nee taj coupé rek, enchaînement la war a doon ak groupe yi pour plus de sécurité, parce que am na combat yoo xamante ni bu fi amee courant bi coupé, loolu musiba la de.
Baye Balla, xanaa am gàcce rek ci ñaar ci wàllu stade bi, coupure courant yi nga xamante ni am na fi tey. Ñu war a xoolaat naka la ñuy liggéeyee stade, war a am ay groupe yoo xamante ni bu courant coupé rek 30 secondes rek war na mën a replier waat. Muy ñëw ci combat bi aussi encore une fois ci diggante Kéwal ak ki nga xamante ni mooy Tidiane Faye. Kéwal nekk xale war a jëlee initiative naan ay sama sëriñ nii ak sama sëriñ ñeena naa na xoolaat boppam ci wàllu entraînement, ci wàllu coaching aussi tamit.
Combat yi mu jëlandoo moo ko.
Mais dara, xale la, mooy xale di bëri koo xamante ni daanaka lim la jiitoo ci làmb bari na. At bi war a siffler nga dagg sa léewtoo dem ci moom, nangu xeex ak moom, nangu bëri ak moom, war a fekk ci say mag ci kaw. Mais tey bu fekkee ni tey da nga ñëw bëri ak façon bëri bi nga bëri nii, dinañ seen xel dina teyaat ci yow ne est-ce que di nga jëm fi nga war a jëm. Tidiane Faye nag, bon, pour man moo am ndam tey, parce que la fa am ci wàllu bëri bi ñu jaxasooyee moo ko fa def. Xale bi amul lu dul di sànni gauche, comprendre nga, ba koo juumloo ci xeex. Te Tidiane Faye nekkul mbër moo xamante ni kenn dina ko juum. Neexul duma, mais neexul daan. Ku def 29 combat, tey moo nekk 30e combat am tey.
Il est le professeur de Lansar.
C'est le meilleur, Baye Balla.
C'est le meilleur. Ndeysaan, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, Bantamba TV ñu ngi leen di béggee, di am mbégte ak contentement bu mag a mag. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ci beneen bés incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla suñu borom Tabaski jàmm ak salaam, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Yàlla may ñu fekkee, may nu tal, may nu xéewal, may nu wér ak wér la ci darajay Rasulullahi. Lu ci waay man na nga ko ci def ci lu baax, loo am na nga ko doyloo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu la Yàlla jox suñu borom, nga jël ko da nga doyloo ko, xam ni loolu nga am, ndax bés la boo xamante ni benn bés la te dafa gaaw, midi mu jeex, ci ëllëg sa nga waaru ci Yàlla. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Bantamba TV la, Pa Modou Mbaye le grand monteur, maa ngi lay jaajëfal, jaajëf.
Mbaay yaa ngi làmbaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu.